Samuel wax ci texam, soxna si nga xamante ni rapporteuse wu ONU bi mu fi ñëwee ak li mu bëggoon ak yooyu. Alors Dame Mbodj duggaat na ci coow li, noo gisee loolu en fait?
Waaw Ouzin, li ma la waxoon fii bërki démb rek, xaw ma démb laa lay waxaat. Xam nga, quand on voit Macky Sall, c'est là où on va fausser le débat. Man gisuma Macky Sall, gisuma ku bokkoon APR, gisuma kenn. Li ma gis mooy benn Sénégalais mooy dem di laaj benn ndombol tànk, wala mu bëgg ko, wala mu prétendre ko laaj ci àdduna bi, loo xam ne bu ko jiitee, jàpp naa ne Sénégal dina ci am njariñ. Bu dul dara, ab Sénégalais moo jiite ONU rek. Pour man sago waa Sénégal yépp la. Lii ma ciy déplorer mooy sunu adversité politique dañ ko utalul limite. Et c'est déplorable, dañ ko utalul limite. Xam nga tey jii ki nga xamante ne nii dafa yore réew mi, nga ne ni mu yoree baaxul, nga dem élection duma ko. Wax dëgg Yàlla, yaa xëyti ba mën naa yem foofu quoi. Mais dem élection gañe nit ki, ne ko nag gañe naa la ba pare, mais yow moom dootoo am jàmm ci àdduna bi, dootoo def nii, dootoo def naa doo, mais c'est inadmissible ci ñoo xamante ne ni ñoo bokk réew. Pour man ñoo bokk benn objectif, sagu Sénégal, ndamal Sénégal. Que ça soit bu nekkoon tey jii le premier ministre Ousmane Sonko moo jeexaloon mandat am postulé fa, wala Bassirou Diomaye Faye, man pour man le Sénégalais rek laa gis, que ça soit ku mu mënti doon ci.
Ci dafa am lu fi passé en fait. On parle très souvent de 80 et quelques morts. Ñëpp jàpp nañ ni la responsabilité de Macky Sall est engagée en fait. Ñu ma ne ñu bari jàpp nañ ni la responsabilité de président Macky Sall est engagée en fait ci mbir moom. Donc xëy na loolu moo tax bu fekkee haine dafay am, certainement ci loolu lay doon.
Sànq xam nga ñu ngi woon ci l'état est fort. Ouzin, bu ma ne woon bu ma wàccee émission bi nii damay dem déloger Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow jàpp naa ne am nga tuuti loo ma bëggee, di nga ma bàyyi ma dem. Leer na ma ne bu ma doon xataraayu da nga may jàpp. Lu tax nga may jàpp? Jo bu ma demee dañ may rey. Léegi nag lan la nit ñi bëgg? C'est-à-dire ñu préserver li nga xamante ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, wala ñu bàyyi ku mer rek dem song loolu daal di koy nërmeel. Il faut ñu choisir. Le président de la République daf fi nekkoon. Am benn opposant, l'ex-président de la République Macky Sall, am benn opposant. Opposant bi moo jógal boppam, dem Sweet Beauté. Moo fa jógee, comme li ñuy wax léegi, daawuñu ko wax nag, yoon mooy def liggéeyam, ñu convoqué ko. Moom moo ne du wuy ci, moo ne waat nit ñi wàcc leen ci mbedd mi ñu xeex nañu mortel combat, moo wax loolu lépp. Après am ñu dee, le seul responsable c'est Macky Sall. C'est-à-dire ki wax ñooñu jénn leen nag, kooku lan la ci moom? Maanaam ki jénnoon guddi ba lii lépp xew, kooku lan la ci moom? Du ci dara moom. C'est-à-dire le Sénégalais bu toog, ñun ñëpp li ñu bokk, ni ma ko tàmm joxee exemple, ale bii Ouzin, man fajar laay dugg si Dakar. 18 heures damaa bëgg a ñibbi si waat Sébikotane. Ñoom Ouzin dañoo mer, dañoo war a baare fii ba man 18 heures du ma àgg Sébikotane. Dama war a noppalu parce que bu subaa damay xëyaat fii 5 heures du matin. Ñoom Ouzin dañ maa gën a nekk Sénégalais man. Ba man su ma wàccee 18 heures, ñoom dañoo war a baare fii. Léegi policier bu leen fi fekkee dégagé fii, ñu faral Ouzin bu ñu meree, man sama yoon nekk su man, je suis content parce que dégagé na leen ma ñibbi.
Mais y avait des dérives aussi.
Non, oui ma.
Maanaam affaire bi yamul rek ci juste maintien de l'ordre en fait.
Non, li ma lay
Demoon dafa am ay débordement en fait de part et d'autre, je veux dire.
Ouais, mais justement. Gisoo policier bu ñu tiim dóor ko brique. Qui est le responsable de ça? C'est-à-dire un policier lañ tiim dóor ko brique. Policier boobu noonu, pour mu défendre boppam, nan lay def? C'est-à-dire auto police ñëw taxaw, di la dóor lacrymogène, nga dàq ji ko ak xeer, mu daw, nga topp ko ba ci caserne bi, taal caserne bi. C'est-à-dire bu subaa policier bu ñëwaatee, boo ko dàq jee, loo bëgg mu jox la bakkanam toog dee quoi. C'est-à-dire policier bi moom it du sénégalais quoi, dafa war a taxaw ñu dóor ko ay xeer ba mu dee, wala mu puus xajal leen ñu jàll dem ci benn institution taal ko. Loolu lañ bëggoon quoi.
Est-ce que gisoon ko dañoo
Actuellement nii loolu bu xewoon, ñoom lu ñuy def? Ouzin, actuellement li xewoon laa la wax nii 2021. Yàlla bu mu amaat, su xewaatoon état bi la ñee defoon lay defaat, taxaw temb défendre état bi. Après nag ku ci nekk nga jël say responsabilité, ku ci nekk am nga cause boo doon défendre. Mais nag vouloir jël benn affaire, am ku leen jénneloo, am ku demoon fële di bégal boppam ba li xew yëpp xew, ñu bëgg koo jiiñ benn nit.
C'est lui le responsable. Maintenant, bu loolu lépp buñ ko wéyee, est-ce que mu nekk secrétaire d'État bu ONU dafay tax moor yi dekkiwaat? Mu ñàkk ko nekk day dekkalaat moor yi. Lii tax ñun ñëpp ñu féexoon mooy ñu àtte ko, indi amnistie bi sànni fële. Fi mu toll nii ñu ko mën, lu tax defuñu ko? Lu tax Macky Sall lañ bëgg ñu ne moom mooy responsable bi? Li ñu koy décider du moom toog ci plateau bi, du man, du yow. Waa APR bañ ne du responsabilité bi, du looloo koy décider. Li koy décider loolu justice la. Loolu pour ñu def ko faw ñu àtte mbir yi. Léegi nag camp yëpp kenn nangul àtte mbir yi ba pare ku nekk bëgg toog di joxoñ sa morom. Ça di ñu fooyee comme d'habitude quoi, nit ñuy fooyee suñu xel ci ay wax yu neex. Camp yëpp laa wax nag.
D'accord.
Ñu ñi bu ñu toogee fële, sama genre gi àndul ak ñoom. Ousmane Sonko la moo leen wax wàcc leen ci tali bi. Ñoom bu ñu toogee fële, Macky Sall la, c'est l'unique responsable. Ñun ñaar ñëpp pour ñu xam loolu nañ ko àtte.
Yoon daal moo mën a édifier les Sénégalais.
Mais teg ñaari parti yëpp boobu ba léegi dafa mel ni loolu bëgguñu ko. Alors maintenant nañu wax dëgg Yàlla.
Gis nga Sénégal dafa compliqué.
Nañu
Am dañ koo laaj ci Macky Sall, mu fexe na ba dugg ci Sonko. Ñoom la personne Ousmane Sonko mooy seen problème.
Man grand kii moo may laaj ma, s'il te plaît, il faut aussi nga am un tout petit peu respect. Gis nga ba ngay wax ba léegi, bañ fi toogee léegi mosuma la dagg.
Non, dagguma la, mais dafa jeexal. Ah ok, waaw, pareegul. Ah ok, maa ngi jégalu kon, pardon.
Ousseyn moo ma dugal ay relance ci relance yi ma dugal, moo dugal responsable 80 morts, ma wax ci 80 morts. Voilà, su ko waxul woon du ma ko wax. Man su ma wàccee fii nii, kooku nga tudd noonu, fàtte naa ko sax, maa ngi samay yitte. Plateau moo ma booleeg moom parce que mooy actualité réew. Bés bu démissionné woon premier ministre nga xam ne taluma ko sax.
Non, démissionné de.
Aw ma sax Non, maanaam bés bu yoratul woon daray réew mi, taluma ko sax.
Président de la République la jëm. Nga Da koy yore parce que réew mi moom la ñu wóolu.
Non, maanaam comprendre fu may waxee, maanaam comme ni Macky Sall nekkee nii, bés bu demoon ba wàcc. C'est-à-dire dafa nekk ci genre jeu tàggasante yooyu. Li may wax mooy bés bu wàccoon yoratul dara. Léegi bu fekkee dafay toog éternellement. Éternellement damay wax ci moom.
Voilà. Léegi Ouzin, il faut que ma leeral.
Non, mais point bi
parce que non, parce que def ne dafa am ku génne nit ñi moo tax 80 morts am. Ahmed, vous avez tout faux.
Non, responsabilité la.
Gis nga, y a pas
dañuy responsable kooku aussi.
Ah, li mu wax nii de, man maa ngi xoolaat kañ laa ko.
Y a pas de cause sans effet. Sénégalais yi, ils ont toujours manifesté et ils continueront toujours de manifester. Bépp njiit bu fi toog def loo warta def, Sénégalais yi dinañ jàmmaarloo yow. 62 manifesté nañ, 88 manifesté nañ, 96 manifesté nañ, 2011 manifesté nañ, 2021 manifesté nañ. Bu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko defee lu jar ñu manifester, danañ manifester waat. Sénégalais yi ñoo mel noonu, bëgguñ ku leen jaay doole, bëgguñ ku leen noot. Lii mooy dëgg te j'espère que ñoom ñi nga xam ne toog nañ fii duñu fi def li fi Macky Sall defoon ba peuple bi di wàcc di jàmmaarloo ak ñoom. Lan moo am? Dafa am benn waay bi ñuy wax Ousmane Sonko mu ñëw.